Bu ñu demee ba làmb boole ñu. Bu ñu lay làmb bañ a boole, du ma ko mën a ba. Mais jamono bii Ada Siteu, xoola ñu ne ci ginnaawam. Ñu war a bëreeg Ada daa bëri. Ada nag mbër la. Mi ngi wane boppam. Mais Ada Siteu moom, c'est pas le moment, du heure bi jotul.
Na liggéeyaat quoi.
Ah non, jotul. Ku ne de parcours am rek naa la bis bu ñu demee ba war a bëre, kenn du ko bañ. Mais c'est pas le moment.
Bu leen lamb boole moom, kenn du leen.
Waaw, du léegi. Waaw.
Zoss fu mu jëm?
Ah, Zoss defarwaat rek, bañ a découragé. Na sóor lim bërewaale te indi na état te wane na bëgg làmb ji. Waaw, mais na gën a defarwaat rek, ñëwaat ci course bi. Waaw, ndax moom champion la. Te bu bëree day neex. Te moom ambianceur la. Moom làmbam yëpp da koy def spectacle. Moom làmb soxla na ko. Waaw, dañ koy encouragé rek. Waaw, bon rétablissement nag, mu wér bu baax a baax. Ndax même bi mu paree, su ma juumul, delluwaat na hôpital. Bu ko defee mu defarwaat rek, bu tanee reprendre ay entraînement am, ñëw ci course bi. Waaw, ndax gis naa mbër yu ko mag fuuf te ba léegi ñu ci terrain bi di ñafe.
Ñu def transition, daal di ñëw si combat bi nga xam ni moom la ñëpp di xaar pratiquement presque 10 ans. Moom la affiche bi nga xam ni moom la amateur di xaar, muy Modou Lo ak Ama Baldé. Keroog fii def nañ fi émission, mu def la toile, mooy ba nga waxee ni Ama Baldé dafa blessé, moo ngi Lac Rose, te yow ay propos wu jaamur nga indiwaat.
Waaw, kooku sax dafa incité, envoyé ma texte, mi ngi suma téléphone, def vidéo wax ma ko, te kooku du n'importe qui. La ma ca teg mooy Yàlla bu mu am. Ama yar na wér, moo Modou Lo tàggoo contrat bi. Ka bëgg a yàq dagg loola, jël li ko neex, wax ma ci lu ko neex, te tooñ baaxul. Man duma tooñ. Man mbër yëpp maa leen jaboote. Waxoon naa ko naa Covid bi bi mu méttee, man rek ngay gis ma génn naan état bëggul làmb. État ngi toog naan l'heure est grave, te yow mi naan l'heure est grave, weer wu dee nga fayu. Bàyyi mbër yi ñu toog, marché yi day fees dell, ñu arrêté làmb ji. Mujj gi ñu bàyyi discipline yëpp, làmb ji ñu bàyyi ko. Boobu mel na man maa doon kaasal, mais kaasalu ma samay mbër rek, làmb laa doon kaasal. Kon man su ma sañoon ku takk ngem bu jariñu.
L'ambassadeur de la lutte.
Voilà, man mbër yëpp laay défendre. Ba soq wax na ko, Pikine la ne yoruma ko naan Père Max, yow ñun rek ngay kaasal te tuuti nga ci am. Mais am na ci ñoo xam ne sànni nañ ma xeer, ñu ne ma loo ci xam, mais xaw ma leen. Xam nag man ku ma xamul du ma wax ci say wax. Mais lu ci waay wax rek, bàyyi naa la ak Yàlla. Mais daal li ma leen wax mooy tooñ baaxul quoi. Beneen bi, man du ma wax lu ma wóorul, du ma wax it lu ma xamul. Waaye su ma sañoon ñëpp ay jariñu. Waaw, loolu laa bëgg mu leer. Mais ñoom nag dañ nañ face à face. Kon la ma waxoon ci bi may wax wax bële, la ma ñaanoon ci lañ ne dama ne Yàlla na am, Yàlla bu loolu am. Kon Yàlla na am jooju dafa mel ni day bëgg a nangu. Yàlla nag, Yàlla bu ci cat dugg bala 5 novembre. Ñu bëre, kii daan daan, kii daanu daanu, que le meilleur gagne. Kon ñun lañ doon ñaan Yàlla, ñu ngi ci yoonu Yàlla bu ci cat dugg ba le jour ji Ama Baldé ak Modou Lo remplir seen contrat, ñu bëre ci fula, bëre ci fayda, que le meilleur gagne. Mais gis naa seen face to face. Kàddu yi ñu sànnante moo lay wane ñoom ay jàmbaar lañ, ay gagneur lañu. Ku ci ne defa nga ne yaa man.
Naka nga gisee communication ñaari mbër?
Non, yu yéeme rek. Dama confiance bi ñuy dégager, ku ci ne defa nga ne yaa man sa morom. Mais Ama, li ma gën a marqué ci moom, dégg naa mu ne ko dama la gisutoon, mais bi ma la bu doon bi ma la gisoon du ma ci def 1000 francs, yow jaraloo ma benn dépense bi.
Bu doon bataille psychologique la.
Waaw, Modou ne ko wax mbër rek ngay wax. Maa la xëppale, maa la xëppale, mais man respect nañ bëre ci fula, bëre ci fayda. 10 ans ngi nii. Ama seen rek nga daan ci def yëpp ay décision arbitrale nga leen di daanee, ay calcul. Waaw, mu ne ko mais ci laa doon roi des arènes, dóor sa mag mu daanu. Mu ne ko roi des arènes boobu laay jëlaat. Da nga gis nit ñi waxee nga xam ne ñoom dañoo pare. Yàlla bu leen cat dugg nag, Yàlla bu ci dara laxasu ba le jour ci ñu bëre, que le meilleur gagne. Bu ko defee contrat bi ñu tàggoo moom la 5, bu ko defee làmb ji day gën a ubbeeku. Ndax ku ci ne am na yeneen adversaire yu lay xaar.
Mu nekk combat royal ba pare nekk derby entre Pikine ak Parcelles.
Waa, xam nga, du ma ne sax sama xalaat la lig jël, mais xam naa ne bokk naa ci ñi njëkk a def émission ci bi affaire bi avorté ca Gambie. Ma taxaw def émission ne ak technologie bi xew nañ def duplex. Ku ne sànni kàddu, ñu wax, message bi day jàll. Même bu ñu amee ay sponsor, mën nañu sol seen blouson sponsor. Même bu amee même équipe bi ñi ngay àndal, mën nañoo sol ñëpp blouson, ngeen wax wax ci produit bi, wax ci sa adversaire, te coow du am. Parce que taal bu téye tàkk nooy lañ koy taalee. Mais gis nga benn ko defee tey wër na àdduna.
Gis nga Innovation bi nga xam ne moo nekk
te jàmm am na. dafa am solo, dafa am solo, parce que bul ne lii laa bëgg a def rek.
Sottiwul nga ne dama koy def force.
Parce que monde bi foofu la toll sax.
Waaw, loolu foofu la toll. Ak technologie bi xew, mën nga def duplex, ku ne wax xalaatam, ku ne wax soxlaam. Te bu jàllee, xoola keroog dañoo enregistré ñoom ñaar seeni wax, mais ku ne yaa ngi dégg la sa morom di wax. Mais xoola bi ñu ko tegee la samedi, dafa mel ni direct la lépp di jàll. Technologie bi dafa avancé.
Dafa avancé.
Mën na jàll te benn incident du am. Parce que ñaari mbër yooyu dañuy dem ba dootuñu mën a contrôler ñi leen di supporter. Mais bu doon Ama ak Modou Lo rek, non, dara du am. Mais ñi leen di topp dañoo xër ci ñoom ba.
Ñoo indi tension bi.
Voilà, jeex na, dañoo xër ci ñoom ba bu ñuy déconné duñu ko tey. Xam naa ci dara, yor naa mbër yu am coow. Mais ñoom duñ mën a contrôler ñi ñuy àndal léeg-léeg. Mais bu doon ñoom ñaar rek, coow du am. Ndax duñu ay ennemis. Ay adversaire lañ ci benn tàkkusaan rek. Boo gisee mbër naan yàlla na ma Yàlla defal jàmm, defal sama adversaire jàmm. Parce que bu sa adversaire amul jàmm, doo bëre.
Doo bëre.
Kon mbër mu ne sa morom mooy sa trésor.
Comme démb rek Zos boobu jàmm du.
Waaw. Kon jeex na, benn instant ñu ngi naan du am. Bu sos continué woon tëdd dugal médical, mais aada du bëre si. Kon mbër mu ne sa morom mooy sa trésor.
Jàmm si la lépp xaj.
Waaw, loolu nag dañu koy rafetlu. Di ñaan rek ñu yegg ci ak jàmm. Promoteur bi contrat bi yàgg na ci moom, mu jël xaalisam tëdd fa te mënoon na koo génne dugal ko feneen. Ndax ni ngay masawoo mbëri noonu ngay masawoo promoteur bi. Ndax heure bi waroon a récupérer xaalisam dugal ko ci leneen. Li Gaston daan wax naan def naa ci ay centaine de millions, bu ma ko jëndoon ay conteneur, su ma demoon Siin, su ma ñëwee mu mën maa jural dara. Kon moo lay wan ne métti gi ci ñoom ñett ñëpp la. Promoteur bi ak ñaari mbër yi. Dañ leen di ñaanal rek. Bu ci Yàlla bu ci kenn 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 am gàllankoor. Ba le 5 novembre incha allah ñu ñëw bëre ko ci arène nationale, que le meilleur gagne, Sénégal jëm kanam.
Père, ñi lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokki internet yi.
Waa, di santaat Yàlla bu baax rek, di julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm suñu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi, di nuyu nag sama caméraman bi.
Kontaan na.
Waaw, nga xam ne moom lu mu filmé wul baaxul. Samay kàddu la, Père Max wax loolu. Yow loo filmé wul baaxul.
Père soo ko mais kontaan na.
Non, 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 lu mu filmé rek moo baax. Ñu ngi kontaan ci yow. Image bi dina leer, son bi macha allah, te l'infatigable laa koy wax, kenn du moom.
Di lay jaajëfal bu baax Père, parce que heure boo defee émission mu tas dëkk bi.
Waaw, mais dañuy jéem rek.
Émission Sa émission la ñëpp di xaar.
Waaw, dañuy jéem rek, dañuy jéem rek. Du ñu làmbaloog, mais xam nañ tuuti ci làmb ji nag.
Topp de.
Waaw, da xam nañ tuuti ci làmb ji.
Waa diaspora bi yow la ñuy topp.
Waaw, ñooñ suñu xarit lañu, dañ leen di ñaanal rek. Waaw, dégg jàmm, dégg jàmm.
Mohamed Gueye borom international sénégalais, borom US Gorée.
Waaw, jeex na.
Topp.
Noonu.
Borom Belgique yow
Mais maa ngi leen di kontaane, di kontaan ci ñoom. Yàlla seen jàmm yàgg. Ñooñu ay dóorkatu waar lañ, ñoo xam ne góor ak mbalita yam foog muy génn kër. Dañuy dóor waar, dañ leen di ñaanal rek Yàlla yokku leen. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Mais sama caméra jinne caméraman, yow loo filmé wul baaxul.
Jinne bi la, jinne
Loolu kàddu Père Max la.
Yaa fi ne.
Kontaan naa ci yow.